Les jaloux vont maigrir. Les jaloux vont maigrir. Les jaloux vont maigrir. Man noon yi nekkul man ak yéen, yéen ak suñu borom la. Loolu xam ngeen ko. Xam nga ñoom dañu jaloux ba pare, mooy la ma wax rek, jaloux saboteur, jaloux falsificateur, loolu dong la. Yow koo xamante ne di man bu subaa mel du bon, bu subaa jëf yu bon, bu subaa xam yu bon, àdduna du yàgg ba ba jëf yu bon, àdduna du yàgg ba ba mel yu bon, àdduna du yàgg ba ba xam yu bon. Xam nga ab Yàlla dëgg ko yëg baa nga bañ ko yëg. Bët nga ab Yàlla yëg loolu, bët nga bañ a ab Yàlla baj koo yëg. Comme bët nga ko ab yëg ko. Baa ngi bëgg a wax Yàlla, bët nga ko ab yëg ko, bët nga ko ab baj ko yëg, bët nga koo bañ a ab baj koo yëg. Dama bëgg a wax rek man ba nga xamante ne di yëgu ba ab Yàlla, ba nga xamante ne di yëgu ba ab Yàlla, ba ma yëgul ab Yàlla, melu ba lu bot, xalaatu ba lu bot, jëfu ba lu bot, ba ma yëgul ab Yàlla, ab yenent ba, ab Sëriñ Tuuba, ab Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ba ma yëgul ab loole, melu ba lu bot, jëfu ba lu bot, xalaatu ba lu bot. Àdduna di dox, àdduna di dox, àdduna di dox, ba ma yëg lu bokkul sama yaram bi, fu nekk ba dem ci, dem ba am yëg ab Yàlla, ab yenent ba, ab Sëriñ Tuuba, ab Cheikh Ibrahima Fall Lamp, may xalaat la nga xamante ne nii booba yëgul woon loolu, xalaatu ba woon loolu. Dem ba yëg ab Yàlla, yenent ba, Sëriñ Tuuba, Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di xalaat jëf-jëf yu bon. Xam nga loolu sabotage la. Ba damaa yëg am suñu borom, ànd ak suñu borom, waaw, di dox ci ab yar, di dox ci waaw respect, di dox ci ab taalibe. Gis nga Sëriñ Touba laa wax, xam nga sàkk baa ngi leen di wax ne man waxi Sëriñ Touba, waxi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp man la concerné, ngir baa bokk ci Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, kenn ku ci nekk am nga fa nga xamante ne fa nga bokk. Man bëggu may wax ci yooyu, ngir lii benn histoire la boo xamante ne nii, waaw, histoire ba, waaw, moom laa nekk di wax. Fa nga xamante ne nag foofu laa bokk, kenn ku ci nekk am fa nga bokk, kenn ku ci nekk fa nga bokk yow la concerné. Waaye sàkk rek dama leen doon wax ci la nga xamante ne nii waxi Serigne Touba la. Serigne Touba bàggal gii nga xamante ne nii ñu ngi koy bàggal, la waral Serigne Touba am ko, tooñ ko nga xamante ne nii tooñ nañ ko, loolu dogg moo waral Serigne Touba am la nga xamante ne nii boobu am na ko. Wax leen ne Serigne Touba boobu la mu am taalibe. Serigne Touba boo wax ni waxi Serigne Touba, voilà, Serigne Touba boo wax ni amul doom, amul sët. Serigne Touba la mu am taalibe. Kenn ku ci ne xam ni am nay leeram yi nga xamante ne nii jëloon nañ njureel nga jëndee ko taalibe. Kon Serigne Touba la mu am taalibe la. Kon Serigne Touba du ànd ak kenn koo xamante ne nii kuy tooñ la. Kon boo waral ba wax ni képp koo xamante ne nii man tooñ nga ma, koo mën a doon ak loo mën a doon, daraja joo mën a am ak loo mën a doon, Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall Lamp teg nañ ba fa nga xamante ne nii teguñ la fa. Loolu lu am la. Kon les jaloux, waaw, gën leen a jaloux, seen xol yi gën a bon. Man bépp toojkat laa wax, képp koo xamante ne ni ab toojkat la rek, fa ba Yàlla muy ñiy jël seen i jëf yu bon yi def ba lool ak ñiy sàcc sama ay cër di ko def seen i cër, fa ba Yàlla teg yenent ba Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall, billahi azim, billahi, billahi, Yàlla suñu borom fa ba teg tegul leen fa, fa ba yenent bi teg tegul leen fa, ba Serigne Touba teg tegul leen fa, fa ba Cheikh Ibrahima Fall teg tegul leen fa. Man ëpp daa leen ci suñu borom. Li may wax nii nag nekkul ne dama koy dama wala dama koy tiroo, maa ngi koy santee suñu borom. La waral lool nag ba am loolu, waaw, tooñ ga nga xamante ne nii tooñ ngeen bu ko ba pare nag.
Waaw, la ko gën a waral booloo gi ngeen booloo ak la nga xamante ne ni mbubb ya ngeen sol ànd ci jëf yi bon yi nga xamante ne moom ngeen jëf. Waaw, bokk na ci loolee ba am ko. Waaw, lu bokk nag la nga xamante ne nii suñu borom la, mooy la nga xamante ne moom ngeen di jël kooku doomu aadama boo xamante ne nii suñu borom bind na la. Waaw, joxuma ko Yàlla suñu borom bay bind doomu aadama moom moo ma may loolu muy li ngeen di jël def seen ci. Waaw, bay gi nga xamante ne nag moom suñu borom def na ko it ba ngeen soxor ci. Xam nga maa ngi leen di wax li nga xamante ne nii ci Serigne Touba la ma am ci Serigne Touba, am ko ca maam Cheikh Ibrahima Fall, ëpp képp koo xamante ne nii kum mën a doon rek jëf nga ba sa jëf ju bon yii nii. Wallahi azim, fa ba Serigne Touba teg maam Cheikh Ibrahima Fall la teg ba fa, tegu leen fa. Kon ngeen gën a zalu ban nag la ma wax sànq loolu dogg la. Gis nga ban kenn ku ci nekk am na fa nga bokk. Ban baa ngi bokk ci Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall làmp sëriñ man awma sëriñ, sama sëriñ Yàlla def na noppalu na. Ka nga xamante ne ni ab leeram la bu jigéen de. Waaw, doy na ma, doyloo naa ko. Man mooy sabab Cheikh Ibrahima Fall làmp. Man romb naa fu may dàggi dàgge ci ay sëriñ, waaye fépp fu ma dox ba gis ab tarixa bu mën a doon, buy tiijaan, buy xaadir, buy laayeen, buy murit, buy Baay Faal, lu mën a doon, ku ma ciy gis rek dama gis taalibe di def rek, su ma agsee la may def loolu la. Boo amee sa addiya nga joxe, waaw, Yàlla nga def. Waaye man dama bëgg a wax rek ni waaw, aw ma benn sëriñ boo xamante ne nii man ci boobu laay dem di dàggi dàggi. Xam nga dafa am wax yoo xamante ne nii waaw boo waral li may wax nii ba wax ko ngir defe na ni sax dafa am yoo xamante ne nii joo may encouragé pour yi may wax nii ba wax ko. Ban bu fekkente ne nii doomu aadama bu Yàlla suñu borom bind laa wax, wax na ma ne ma Macky Sall def na ne nii wala diw def na la lii, diw def na la lii. Bu fekkee ne doomu aadama wax na ma loolu, Yàlla dama Yàlla suñu borom dugal safara. Ban histoire bi Yàlla suñu borom booba ko xamal laata ñuy def li ñuy def ci sama bopp bi ba xam la nga xamante ne nii moom mooy histoire bi. Du doomu aadama bu Yàlla bind yaa ma wax lii wala lii wala lii. Kenn waxuma tus, kenn waxuma dara, man kenn encouragé wu ma pour ba lii. Yàlla suñu borom nag dafa bëgg tooñ, moom bëggul dégg li wax tooñ du gàllaaj. Waaw, ful la nag ak fayda doomu aadama da koy am. Kenn nag bu mu la gënal sa bopp, kenn warul dagg kenn di la gënal sa bopp. Man du ma daggu rek waaw ñuy yàq nañ suba carrière football ba pare nag bëgg a yàq suba àdduna. Loolu du ma doog duñ ma def liñ ma def ba pare ñama ko def ba xam ko ba pare nag de pat di leen wax daal léegi Yàlla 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 bay si tool. Waaw, la ma waroon a def muy sama devoir lépp def naa ko. Fi mu toll nii nag maa ngi leen di seetaan ak suñu borom, moom la muy def moom xam na ko. Waaw, kon lii mooy la nga xamante ne nii moom laa bëgg a wax. Waaw, Yàlla suñu borom nag lii la dogaloon ne vidéo yi lii laa waroon def ci vidéo. Dama leen bëgg a wax rek ne man ay vidéo yi li ma def ci publication du ma fi nekk di ko def ci ay vidéo. Xam nga dañ maa wax ne ma man ndax dofoo, ndax wax yi ngay wax di bind ay pancarte dem ba pare. Waaw, gendarme yi dañ defe ne da ngaa dof ba waral ñu jël say pancarte. Macky Sall waaw bu dëggaloon boppam ñu dem justice, waaw boobu mooy dem prison. Macky Sall mooy dem prison. Macky Sall bu dëggaloon boppam ñu dem justice, Macky Sall boobu mooy dem prison. Kon man baa ngi sant suñu borom bu baax bi nga xamante ne ni booba xamal la nga xamante ne ni moom mooy histoire bi. Waaw, ba xam ko ba pare it. Waaw, loolu la dafa nekk sax di sonal sa bopp ak ay wax yu bari. Li ma bëggoon a wax wax naa ko, la ma waroon a def naa ko, la ma waroon a wax wax naa ko. Maa ngi leen di seetaan ak suñu borom la Yàlla di def booba xam na ko. Sama avenir nag Yàlla suñu borom boo ko yor. Ko war a wax sama avenir Macky Sall la. Macky Sall boobu nga xamante ne nii Waaw, boo war a wax sama avenir, maa koy seetaan ak suñu borom la suñu borom def moom xam na ko. Yoon nag bu fekkoonte ne dañuy dem justice, ñu dem ci yoon, Macky Sall prison la jëm. Voilà, maa ngi bëgg a wax li ma bëgg a wax mooy ban ku defee ne mën nga ma jaay doole dugal ba ci kaso bi, fen nga. Jaay doole, jaay ba doole, ñu am pouvoir yi jaay la doole, jël la dugal la ci kaso bi, ku defee ne mën nga ko, fen nga. Man ku defee ne mën nga ma tilimal, mën nga yàq sama der bi, mën nga maa bonal, waaw, ku foog ni loolu mën nga ko, fen nga. Bonal la, yàq sa der bi pour maîtriser la, ku foog ne loolu mën nga ko, fen nga. Xam nga waxoon naa leen fi ne leen am na ñoo xamante ne lii pexe yooyu ñoom ñoo ci doon njëkk a dox, dem nañ ba mu yàgg ñu lem ba mu roo. Waaw, am na fa nga xamante ne nii ñoom dañ doon wax naan waaw moom lan la mës a def ci àdduna loo xamante ne nii lu bon la, bu ko daal defee ñu mën koo maîtriser. Dem ba xam ni man lenn lu bon defu ba ko, waaw lenn lu bon melu ba ko, waaw waral maîtriser la ba du jukk. Gis ngeen pexe yi nga xamante ne nii yu ma wax ne la liñ def la ci sama bopp bi la waral ñu def ko, wax naa leen ko. Bëgg foo dem doo fa am jàmm, nga del ci barab, waaw da nga xamante ni ñooy coupable développé barab ba. Ba loolu wax naa ko leer na. Leneen la nga xamante ne nii man moom laa wax, jëfkatu yu bon yi dogg ñoo fi nekk di yàq der. Ba benn doomu aadama jéemu baa bonal, benn doomu aadama jéemu baa sikkal, fekk jëfuloo ay jëf yu bon jëmale ba ko amut. Jëfkatu yu bon dogg da nga xamante ne nii seen jëf dafa ñaaw, seen jëf rafetul, dogg ñoo fi nekk di la jéem a bonal pour mën a siggi, di la jéem a bonal pour mën la maîtriser. Loolu nag ku defee ne mën nga ko, fen nga, ndax sa bopp. Jaay ba doole laa wax, jël ba dugal ba ci prison yi, ku foog ne mën nga ko, fen nga. Billaahi wallaahi wataalaahi, barki alxuraanul karim, ku defe ne mën nga ba jaay doole, jël ba dugal ba ci prison yi, dëggay duul ba xamal leen ko. Man li ma ragal tooñ dogg la. Gis nga am na ay dëgg yu ñuy jël di ko def fen, am ay fen yu ñuy jël di ko def dëgg. Dewul histoire bi, jël samay dëgg def koy fen, jël seeni fen def koy dëgg. Bu fekkee ne defe ngeen ne mën ngeen ko, da ngeen di duul ba xamal leen ko. Wax ji nag bëgg bëgg bari da ko jarul, baa ngi leen di seetaan ak suñu borom la muy def xam na ko. Macky Sall yaa war a wax sama avenir. Man la ma wax, wax naa ko, ndew ma fi pour humilier kenn, loolu taxu maa jóg, waaye ndaggu moom kenn di ma gënal sama bopp defuma ko. Ba bëgg nag nga wax ci suma avenir, waaw yu bon yi nekk ci sama yaram bi lépp dañ. Ba la ma wax loolu la. Bàyyi sa yàq der yi, da ngay les jaloux, les jaloux vont maigrir, les jaloux vont maigrir, les jaloux vont maigrir. Man boobu comme bellu bale la squelette viva, baa ngi sant suñu borom ngir koo xamante ne nii ay insectes yuy dox ci sa yaram bi 24 heures sur 24, am loo xamante ne mi ngi nekk ci cerveau bi di balalala ba ma gëjee am une heure de sommeil ëpp na 7 at, 7 ans, 7 at aw ba une heure de sommeil. Boole liy dox sa yaram bi di dox sa yaram bi comme aw ba comme bellu bale squelette viva, baa ngi sant suñu borom. Comme bellu bale squelette viva, baa ngi sant suñu borom. Xam naa ne booba yàgg yàgg ñi nga xamante ne nii def nañ ma yu bon yi ma def, dana ko dindi nii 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 ñi ngi dindi yu bon yi ma def. Waaw, kan moo war a ñu koy dindi? Suñu borom. Kon yàgg yàgg yu bon yi nga xamante ne def nañ ko sama yaram bi dana dindi lool. La ma bëgg nag lu gën a gaaw la mooy responsable bi nga xamante ne moom mooy Macky Sall wax dëggal boppam, justice def liggéeyam, wala bu wax ci sama avenir. La ma bëgg loolu dong la. Leneen li nga xamante ne nii loolu la jour yëpp ma bëgg ko wax, léeg-léeg nga dégg ñoo xamante ne nii dañuy def ay Ay léeboo ki luppeen, duñu wax dëgg, ñoo xamante ne nii duñu wax dëgg, ñoo xamante ne nii wax dëgg duñ ko def, waaye dañ fay nekk di léeboo nag luppeen, àgg ca ci léeg-léeg bëgg a bonal ka nga xamante ne nii moom mooy victime ba, la nga xamante ne nii loolu la coupable yi def, lañ leen accusé wax boobu duñ ko def, waaye da ngay léeboo nag luppeen pour bëgg laa bonal. Waaye am na loo xam ne boo ko mënul a wax, boo mënul a dem ci télé yi di ko wax, boo mënul a dem ci rajo yi di ko wax, nga gis loo xamante ne nii rafetul, nga ragal sa borom. Waa ragal sa borom, jóg sol say daal dem ca ka nga xamante ne nii moom lañ joxoñ baaraamu tuuma, nga ne ko waaw, ndax li ma gis gis nga ko, waaw lii ma gis moom ndax yow laam déet, bu fekkee ne nekkul moom, ah bu défendre dignité humaine, yoon def la nga xamante ne liggéeyal. Waaw bu fekkente ne ni loolu boo ko def, nga ne ko ah lii kat boobu def ngeen ko, waroo leen ko woon def, waaw léegi boobu kat ba ngay souffrir ya nga xamante ne nii bokkul ci yaramam bi la, wax leen ci pour la nga xamante ni moom moo nekk ci yaramam bi, waaw bokkul ci yaramam bi dañ. Xanaa lii mooy yëfu nit ku baax, ku gëm Yàlla, ku ragal Yàlla. Waaye sol mbubb ba nga xamante ne nii waaw col ga dafay rafet, ku la gis waaw di wax yow nit ku baax nga, ngay wax say wax, ay doomu aadama yu bari di lay déglu, nga bëgg a jël dëgg di def fet, bëgg a jël tooñ def ko dëgg, wala bañ a wax la nga xamante ne ay tooñ la, la nga xamante ne nii nag ay pexe dogg la nga ciy dox. Yàlla suñu borom rëbb na ñooñu ba xamal leen ko, dama ciy dégg ñu baree bare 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 bare. Ba daal li nga xamante ne lii la ma bëgg a wax loolu la. Yàlla suñu borom waaw baa ngi sant Yàlla bu baax. Léegi baa ngi leen di seetaan ak suñu borom la muy def moom xam na ko.